Aljaanibu taarix yi ci xalaatu Sëriñ Touba, pensée murit, maanaam ni Sëriñ Touba di firee, bu ñu bëgg na firi maanaam société yi ni ñuy doxe, di jóg ak a daanu ak a màgg ak a wàcc, ak doomu aadama ni muy doxe, léeg-léeg mu jub jubadi, et cetera, et cetera, maanaam ni évolution te tawur. Ana borom laaj bi? Te tawur, maanaam te tawur ni muy demee, évolution ay société wala doom nit ñi, doomu aadama, humanité, niñ ko mën a firi ci xalaatu Sëriñ Tuubaa, bu ñu ko bëgg na firi ci yoonu murit, ci pensée murit, iraada la ñuy ñëw. Ci gàttal mooy nit saa bu iraadaam suufee mu suufe, saa bu iraadaam kowee mu kowe. Ab société saa bu iraada collectif am suufee mu suufe, saa su kowee mu kowe. Kon sëñ bi ne kon nan jàpp ci iraada, jéem ko maîtriser. Suufu yànk yu baree baree bari wax na ci, waaye sëriñ bi moom da koo jël moom def ko qaayida, def ko règle générale, tëral ci méthode am ci éducation. Iraada nag dafa am baatub iraada, ci la murit jóge. Baatub iraada nag dafa ci jàngatum Seexul Xadim ak i mbindam dafa am ñetti dimension, ñetti pàcc wala ñetti anam. Dafa am dimension psychologique, al bu'du nafsi, am al bu'du al ruuxi, dimension spirituelle, am al bu'du ijtimaai, mooy dimension sociale. Moom iraada ci boppam. Te iraada boobu moom la sëriñ bi laal tabax ci méthode bi mu doon yare ak xidma. Léegi boo jëlee iraada comme bu'du nafsi, moo di ne dimension psychologique bi mooy iraada dafay di ci dimension boobu mi ngi aju ci relation nit ki ak boppam, nit ki ak boppam moom ka far, ndax moom day xamal nit ki moom mooy kan. Ci iraada dëggantaan nit ki ci lay xamee moom dëggantaan moom mooy kan. Te boo xamee moom mooy kan, day am xurriyatu tànn lu ko neex, day am liberté tànn te kenn du ko forcer. Te kooku mooy xaqiqatu insaan, mooy insaan bu gis boppam fa adraka zaatahu, day tànn. Te su eggee fa ba mën a tànn nag, dañ ko yar ba mu moom mu mën a raxas ay jikkoom, mën a sori lépp luy loraange, mën a sori lépp lu bon, ba pare mën a dagg buumi njaam yi nga xam ne moom la ko bakkan ak bànneex ak àddina yeew, mu mën koo dagg. Ci iraada lañ koy dagg. Su ko defee moom nit kooku su xamee loolu, dana mën a yar boppam, dana mën a yëkkati encore himmaam ba mu gën a kowe bi kulli, avec toute liberté, bi kulli xurriya.
Mbokk mi laaj ne li sunu borom wax ne wallahu xalaqakum wa ma taamaloon, lu muy tekki? Loolu de li ci boroom xam-xam wax mooy Yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf, mu bind ni mbindee fi bind seeni jëf. Waaye nag nit ku ne am na ak fàggu ci jëfam. Fàggu gi mooy tànn gi mu tànn, fàggu gi mu fàggu, tànn gi mu tànn. Mel ne su moom day teg ci kanam ñaar: lu baax, lu bon, lu rafet, lu ñaaw. Loo ci tànn nag, xel mi mu la jox la la bàyyee nag ngay tànn. Fa nga tànn bëgg fa, foofu la la Yàlla yóbbu. Kon Yàlla yóbbu fi nga ne mooy jëf, moo lay jëfal. Waaye nag yaa ko tànn. Tànn googu nga ko tànn nag, bu dee lu baax moo tax nga am ci tuyaaba, bu dee safaan mooy tax nga am ci bàkkaar. Wax dinaa najdayni ji da la wan ñaari yoon. Yaay tànn ci sa xool, ci sam xel bi la gën a jubu, nga xam ne boo amoon sa kàttanu bopp moom ngay def. Yàlla nag yóbbu la fa, àtte la ci tànn gi nga ko tànn nag. Wallahu taala alam.
Sëriñ bi yoon wi mu tànn mooy al iraada. Iraada nag mooy safaanub karaaxa. Iraada li muy tekki mooy daf lay won lim yor, nga xoolal sa bopp ba bëgg ñëw jël. Moo tax murit bu ne yaa tënk sa bopp ci sëriñ bi, kenn tënku la ci. Yaa tënk sa bopp ndax iraada lay tekki. Iraada mooy nga xoolal sa bopp ba nangam neex la nga dugg, loolu la tànn. Iraada nag buñ ko waxee mooy yéene, niya.
Mooy alxasdu, mooy ak jublu. Ñetti baat yépp benn. Nit nag da dul jóg di yëngutu te amut lu ko tax di yëngutu. Iraada, murit nga, muritu lan? Loo bëgg? Fokk am na loo bëgg, am na loo fas ci sa xol ba tax nga ñëw ngir ni da ngay topp ci sëriñ bi. Te xasdu boobu yi muy iraada bi, li nga fas ci sa xol doog a jóg, loolu yi képp moo ñor Yàlla ci nit ki. Li nga fas bi nga datan jóg moo ñor Yàlla ci nit ki. Innamal a'malu binniyaati. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jëf yépp mi ngi takku ci la nga yéene ba ngay jóg. Ñëw naa fii ci jëkk jumaa ji ngir di julli si, ndax fonkoon naa waxtu yi juróom daan fi julli si. Waaw, fonkoon naa ko, julli képp ma tax a jóg, loolu baax na, jàllal. Kii lu ko tax a jóg? Foofa dañu faa def ay climatiseurs yoo xam ne day sedd, tey koor gi tàngoor bi bëccëg bi day metti, mu ne ko naa dem jullee ji foofa ngir sedd bi nangam nangam. Waaye nit ku ne la ko tax a jóg mu fas ko ci xolam ba muy jóg, loolu yi mooy li ñor Yàlla. Iraada muy murid gii Sëriñ Tuubaa woote ba tey, ku ci ne na nga xool la la ci bàyyi, nga xool sa bi ngay fonde tariya sa murid, nga xool lan nga ko fonde, ndax dangaa bëgg rek jëmmi Yàlla, bëgg àgg ci Yàlla, wala dangaa fekk say baay ak say maam nekkoon ci nga nekk ci, waaye nag noonu rek laa ko gis, wala